Xam ne fan yii dama gis mu yokk poids, dafa war a nee na dafa war a wane boppam ci li nga xam ne mooy ouverture.
Kooku ay maam la naan ni baayam.
Entraîné ba kii.
Non, kooku du entraîné, kooku ay maam la daan ni baayam. Man nag su ma ko jàppee ni comme nin faxasee baayam teg ko mu dindi loolu, man su ma ko jàppee naa ko faxas mu dindi loolu, man dem entraîné ji wóolu boppam.
Muy entraîné, ngeen entraîné wu.
Kooku ay maam la naan ni baayam. Barki Seydina Mohamed, ay naan la maam ay poobar du doole. Te su ma ko jàppee da nga xam ne xale ak mag bokkuñ.
Kuy xale bi?
Waaye kooku mu gën nga nekk xale, gën nga waaye gën nga nekk xale, gën nga féetee xale. Waaye yow waaye kooku.
Waaw, la ñëw si làmb.
Barki Seydina Mohamed, Polo Fouta la sax su ma ko jàppee ci nday tàq. Billaay wallaay taalaay, ndax bokkuñ ko waa man ak moom.
Mais yéen ñaar lan la dër bi nekk seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaye boobu mënul dara, boobu mënul dara. Te booy bi la moo métti, xam nga la moo métti si moom, maanaam kasetam leerul ba pare dafa bëgg micro, moom kasetam baaxul.
Waaw, kasetam daa xoos.
Kasetam daa xoosu ba pare booy bi dafa bëgg.